Ngeen ndax boobu yoruma woon. Léegi xam nañ Nogaye Kara siiw na, am na tur, ñu bëgg a dugg nobbu ma leen.
Bàyyi nga Ada Fass.
Ah.
Bàyyi nga Ada.
Ma ne ko lu may gërëmee naajo nag, balaa maa génn naa duma gërëm sama nit ñi pare. Naajo sama artiste la, yéen a ngi may dégg baax a baax. Ah, may gërëm kii yaa borom mbuur, kii yaa jël na xaalis bay jox ko Maam Njaay Savon. Gis naa lool, kontaan naa si moom. May gërëm nag si góor ñi, ma ne ko may gërëm góor ñi nag.
Da bàyyi gërëm ñëw.
Ma ne ko may gërëm góor ñi, góor ñi laay gërëm. Su ma ne leen loxo bi nii rek nii, bul wax si live, dañuy dagg di dugalaat te bëgguma ku leen xas. Ma mun naa xam nañ ma xas, waaye mënuñu la xas. Ma ne ko may gërëm góor ñi nag, may gërëm sama càmmin, sama doom, sama xarit, sama doomu ndey mi papi, papi saa noxo. Papi dangaa dox ba weex, papi dangaa dox ba gën a gudd, papi sax, papi su fi mu ne sa njoolaay daa gën a gudd, mel ni su ma xool mel ni jël suufu géej ndax man. Papi nga sonn lool ndax man, papi nga bëgg ma ndax man. Dangay dégg lu den dañ lay sax woo téléphone dina jaxaseeg man, ma toog di ko dégg lu mu wax nga ne waxul dara. Barki Sëriñ Modou Ka, lu mu wax nga ne waxul dara, nga ñu lay jaxaseeg man ndax man. Te pourtant lu ma lekk danga koy lekk. Pourtant fu ma dugg far bu ma am sax foon ko, bu ma ko fóonee papi dama naa papi sama far bi ñor, waaye fóon na ma de, du ma duñ nëbbante dara ma ak moom. Kooku du sama xarit, sama doom la. Jaar na fu ne nag, loxo bu ne jaar na fa nag, waaye bii loxo lu tax mu téye ko, xam lu tax mu téye ko. Sama doom la, sama xarit la. Far bu ma am maa papi ñooy ànd. Ba ndax papi su ma amee far, papi doy dugg sa compte TikTok du xool ba xam baax nga wala baaxoo, ba xam mel nga ni wala meloo nii, ku def li, ba xam noo mel wala mel, ba xam jub nga wala jub, ba xam dëng wala yow lan moo la yëkkati si Nogaye Kara. Ku ma ne papi am naa fa, day dugg xool, xaaral ma xool ko, wala mu jaral ko mu dem ba si sëriñ di xool. Papi da koy jar mu dem ba si sëriñ paas paasam jaabante si sëriñ bi ne ko xoolama diggal Nogaye Kara ak kii nom na ko wala noonu wala intérêt ko dugal si ma. Wax nga dëgg kay, noonu la papi di def. Mu nekk sama doom, mu nekk sama xarit, mu nekk sama xamante ni sama boo xaajee sama xol, boo xaajee sama xaaju xol bi, papi ne si digg bi. Mu nekk sama xarit, nekk sama doom, mu dégg lu ne ndax man loxo bu ne la jaar, lu ne la def. Ma jël ko ne ko topp si TikTok bi, nëbbuma ko benn yoon nag, na damay bëgg yow nu may ànd ak nu nga mel, nu ma mel noonu lay bëgg, noonu laay bëgg nga mel ko. Chaque jour papi ñëw day déggante sama yaay téléphone, lu ma liggéey papi bañ na ko. Man fi ma toogee yoruma dërëm, sama lépp moo koy téye. Ni ma toogee nii 1000 francs dama naa ko yenn saa jox ma 1000 francs, mu ne ma Nogaye Kara ba boo joxee sa yaay lii ak lii, jencal lii. Xam nga fu ak Maam Ndiaye Savon yéen a ngi dégg lu ne, waaye sama dégg na papi Maam Ndiaye dafa naa ma Nogaye Kara papi dalaa nopp, daf ma yaayoo bëgg ma sama biir xol. Ba sama problème yi amee, sama yaay 4 jours yëgu ko, sama papa xamul su lu may jaabanteeg moom tribunal. Rus naa ko wax sama papa, ndax man musuñu ma sax rimaas. Papi maa ngi moom ñuy jaabante juga ko daanu. Papi du lekk, du ndékk, du añ. Bañ na ko sama maa ngi moom ñooy bokk benn lal. Far bu ma waxal papi day jël wax ak yow. Ku may far booy seet sax sama copain, maa papi ñooy ànd. Sama copain dañoo dem dañ naa ma ana papi, mun ma ko ñu ko naan ana papi, ma ne papi mu ngi nii tëdd, dañuy bokk benn néeg. Papi damay taxaw sax du sol yére si kanamam, parce que kooku su ma amoon banque dama ko koy dénk, parce que dama ko wóolu, soxlawul sama dara, bëggul sama dara. Far bu ma am papi day ñëw dugg sa TikTok du xool ba xam day kay dem ba si sëriñ di xool ba xam lu da ba xam yow dara moo la yëkkati. Su la dara danaa ma na koy kii baaxu, bàyyi ko mu dem. May dégg nag lu ne nag si moom nag, muy dégg su la ne si man. Kooku man maa jël ma yaayam moo jël may ma ko. Gis nga Maam Ndiaye sa nu mel ak fu papi ak man sama dégg moom laa bëgg mu mel ko, ñuy yëg avion yéeg ak a wàcc, te loolu day am si kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla, buñ fi Yàlla bàyyee. Sama xarit la, sama doom la, sama ma Yàlla bëggee dama bàyyee ak moom. Nu ma bëggee Maam Ndiaye si moom si jigéen ak ñoom vraiment bis ak Fanta ak ñoom Mama Vigué Fanta Mboup ak ñoom Jaara, noonu laa bëggee papi si góor. Papi dama koo bëgg sama biir xol, dañuy waxtaan ak moom lu xóot. Papi su ma fóonee sama fa dama naa ko ah fóot naa guddi gi démb neex na, fóot naa ko. Dana ma fóot nga ko jànk, danaa ma jànk daf ma yeb, dana ma jànk fóot ma ne ko fóot naa ko daal, testé naa daal, xool naa daal ne testé naa lii laa koy wax, day reetaan ba kekku mu. Loolu passé, may gërëm nokk, may gërëm fuu, may gërëm fuu. Fuu nu Maam Ndiaye Savon mel, fu mu egsi fuu ko fa egsi loo soxlawul daraam nag, bëggul daraam. Fuu dañ koy wax lu ne ndax Maam Ndiaye, Maam Ndiaye dañ koy wax lu ne ndax fuu, te ki ngeen wax ndax fuu soxlawul góor. Maam Ndiaye liggéey moo ko gën a lu mu mënti am.
Barki Seydina Ousmane Mbacke Nooré, ñu bëri ko la dem naa ba fu ma nekk, fu ñu ma tëjoo, ñuy naan fu ak Mame Ndiaye dañuy génn. Ma ne leen bi laay génnul. Nee naa damay reyante ndax Mame Ndiaye jaral na ma ko. Ma ne leen barki Seydina Ousmane, fu boo leen gisee gelam doo leen li fu gel bu rafet la fu xola fu gelam yi ange da kay lem di si toog. Fu gelam bi ange da kay lem di si toog. Gelu ange fu yi day gelam bi da kay lem di toog si ange ndax jonga ma. Maa leen fen lool, mosoo leen ko xam, maa leen ko duul, damay duul la di nettali, maa leen wax loolu. Barki Seydina Ousmane Mbacke Nooré ni te dinaa mos a dugal gelu fu ngeen xool ko te kenn du ko xamal da daa mu ñemee nëbbatu. Yéen a ngi may dégg. Moo tax Maam Ndiaye bu ko gel bi woo dana ko fu sa jabar jee lay woo. Moo tax ku xamul xamoo. Moo tax di ngeen yàgg a bàkkaaru, ñun ñuy soo biis di ngeen yàgg a bàkkaaru te di ngeen ñu yéex a xam. Barki Seydina Ousmane Mbacke Nooré ni ñun ñëpp benn bopp lañ, kenn mënu ko xar ñaar. Bu doyo doyee may gërëm sama jëkkër, sama xarit, sama supp ñu muy kan Cheikh Ibrahima Fall, ki nga xam ne bu ma nit ñi dañ naan Sèvres Sèvres la kay, sama jëkkër ji, sama xarit boobu fu muy kan muy Cheikh Ibrahima Fall. Nee naa maman mooy a may ñaareel. Sèvres Sèvres dangaa yéex a yóbbu lii nii, dangaa gaaw a yóbbu lii mu tëdd sax buñ lay takk sax warugar rek, waaye xam nga ne man maay sa jabar. Waaye bu loolu weesoo rek, bu ko Yàlla maman wut mu tëlee rek, ah ma jël xaaj bu da jox la nga takk, ndax man yow laa bëgg. Man Sèvres dama la bëgg sama biir xol. Su ma jàppee maman Virgile, yow tax ma gën ko. Su ma xulee maman Virgile sax, Cheikh Ibra xola, su ma gën a waxul, su ma xulee maman Virgile, Cheikh Ibra du faral maman, man lay faral. Su ma xulee maman Virgile, du faral maman, man ñii lay faral. Dafay fa man lay faral, ndax ku ne xam ne maman lu may def si biir live yi, waaye dafay xuloog man, day xuloog maman ndax man Cheikh Ibra daf ma bëgg ba gëmewu ma. Su ma ñëwul pala Nogaye Kara foo nekk tey far bu ma am, Cheikh Ibra danaa la jàq di la xool ba xam lan moo la dugal si Nogaye Kara. Noonu la Cheikh Ibrahima Fall di def si man. Mu bëgg ma, mu ne ma Nogaye Ibrahima dama bëgg lu say morom egg nga egg fa, ndax parce que dangaa baax. Te dëgg la, dama baax, mun na xaw ko sax dama baax. Bu loolu weesoo may gërëm guy gi, damay gërëm guy gi. Nee naa la kullu journaliste si ko xam ne tamit day doo bëgg ki nga xam ne danga ko interroger mu dëng. Kullu journaliste yaay seen baay. Guy gi da nga mun lu ngay def. Guy gi doo sàmm allah, doo allah fit, doo munu ŋaana, doo këtt génn. Guy gu yaa gore, yaa bëgg Maam Ndiaye Savon, ragaloo si dara, waaye da nga bëgg Maam Ndiaye. Guy gi da nga bëgg ba bëggul bëgg loo xam ne xaritu Maam Ndiaye da nga leen a bëgg. Bàkki Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, te nu nga bëggee Maam Ndiaye looloo tax ju ba moo tax saay boo ñu dékkale micro ñu mun ñu am fit wax ak yow. Waaye kullu journaliste du ma am fit pour journaliste ma woo dama naan la déedéet. Guy gi rek laa soxla ak Pape Cheikh Diallo. Instant yi guy gi Pape Cheikh Diallo kese moom seul soxla benn journaliste nag, moom rek laa soxla, parce que guy gi dafa baax gën riis. Bàkki Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, guy gi boo naree wax dëng sax, guy gi danaa la defal nii nii la la guy gi di def. Soo naree ko dama naan xoolal da koy dagg lu bon li mu dugg ko, wala lu baax li, lu bon li lay génn, lu baax li mu dugal ko. Moom daal na ñëpp juba ne si jàmm, loolu la guy gi nekk. Guy gi yaa baax, yaa gën. Sa micro bi Yàlla na nekk ay micro micro, Yàlla na la dem ba ëpp la doole si doole noonu. Doom jooju Yàlla na judd ba am ndey ak baay, Yàlla na la Yàlla bàyyi ak sa soxna soo te xew ba damay ñëw si kàttanu Yàlla bu neexee Yàlla na ma waa Malika xaar. Xam ne yow foo munti nekk, foo ñu woo dañuy wuy si, yaay suñu xarit.
Ñu ne nga takk lamaat loolu.
Yaa ngi may daq, yaa ngi may dégg baax a baax. May gërëm nag sama xarit, sama góor, sama càmmi ki nga xamante ni moom laa nopp, muy Momo borom Tamba. Xale bu góor ba may dugal TikTok Momo la. Man du ma dugal benn góor, xanaa añoo ak Momo ak papi, waaye Momo sama premier fan si Momo la si góor, sama premier fan si góor Momo la. Xale bu góor boobu ñuul ba mu te mu sol beere mooy Momo. Momo xola dafa ubbi groupe. Ma xanaa xam ne am naa groupe sa Europe, dëkk dëkk sin, waaye dañ naan siw siw Nogaye Kara siw siw. Am naa fa groupe, am naa fa WhatsApp, dëkk yëpp laa am WhatsApp ak groupe.
Amérique.
Ñun Amérique sax am naa fa WhatsApp groupe.
Nan la ñuy waxee Amérique?
Barke Serigne Touba, saw na xew man xew Nogaye Kara, loolu la ñuy wax, dëgg la. Ñoom ñëpp Momo moo tax xola, Momo moo tax ma am groupe Tamba. Allo allo, waxal la nga yow, yaa ngi may déglu, bugg a wax ak man, yaa ngi may dégg baax a baax. Momo moo tax ma am foofu noonu groupe.
Dëkk bu dëkk américain boo leen moom moo tax ma am fa groupe. Bàkk yonent bi mu nekk sama xarit, nekk sama càmmiñ, nekk ku ma bëgg, nekk ko xamante ku laal Nogaye Kara na xolam jug nag. Day jaay ay yére ba Tamba de, waaye ku ne Nogaye Kara da si TikTok bi day jug, day jug taxawu ma. Bàkki sëriñ kenn du ma laal. Ku mu bëgg si TikTok man maa tax nga man maa tax mu bëgg ko, ndax ku bëgg Nogaye Kara rek da lay bëgg. Ku ne xarit Nogaye Kara da day nekk day xaritoog yow. Moom moo sama xarit, sama càmmi, sama lépp na la jàmm solo. Jaral nga ma jóge ba fii ñëw Tamba seet si la, ndax jaral nga ma ko. Mu ko defee may gërëm na tuuti tuuti mi nga xam ne Nogaye Kara Kara rek ku mu dagg rek dugal la, Nogaye Kara tax mu dugal la. May gërëm sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp. Musuñu gisante, ñëw ba foofu seet si, waaye dama feebaru jour boobu noonu muy tuuti. Nga xam ne mu TikTok day dagg. May gërëm ñoom day gay fecc kat, may gërëm ñoom ñëpp laay gërëm. May gërëm nag ajaratu nag yaay Maam Ndiaye Savon, ki tax Maam Ndiaye Savon mel noonu muy ajaratu miis, ki tax Maam Ndiaye Savon mel noonu muy ajaratu miis. Ndax nee naa la wen dafa foor, bu koy nampa da koy xool. Su weenu miis meloon nen ni Maam Ndiaye Savon du mel nii. Daa së di waxtaan ak seen yaay nan la ñu sëyee seen kër baay. Xale yi nañuy jéem a gëstu seen yaay nan la sëyee wala seen baay. Lépp ajaratu miis na nag, ndax moo baax jël doom téye ko nàmpal ko, sëy fu mu war a sëy mu sëy. Moo tax Maam Ndiaye Savon moo dàq sëy si àdduna. Maam Ndiaye Savon moo dàq sëy si, moo gën a mun a muñ si àdduna. Dañu toog xaaju guddi muy waxtaan ak man te boo doo yàq nitam si kanamam, te doo wax nit si kanamam, mu ko amul. Man loolu xam naa ko si man. Xale yi ballu ballu nii maa leen gën a xam Maam Ndiaye Savon. Barki Seydina Ousmane Mbacke Noreyni du wax waxu jàmbur. Bañoo ko danaa ma Nogaye Kara da nga intimité, ma ne ko damay mu ne ma dama laa may xas nga am ay yow nga dem ak sa njool mi, ma ne ko baax na. Barki Sëriñ moo bëggul lu ma metti, dafa bëgg lu ma neex, ñun ñëpp la boole. Su ko neexoo dafa naan carrément kii mu ngi léegi dafa, waaye lu ma war a jox daf ma koy jox. Barki Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. May gërëm yaayam, yaayam ñëw na ba campement sees ma, yaayam ñëw na ba campement yëkkati lu bëri jox ma ko, dama Nogaye Kara loo bëgg, yëkkati xaaj jox ko sama papa. Ma koy gërëm di ko sant di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Kër googu la Maam Ndiaye dugal, yal na nekk ay këri kër si dóoree nooree ni yaa uf njaboot gi, yaa jàppale xale yi. Su ñëwee sa kër dañuy kaf di reetaan di lekk di noppalu, te doo ñu xoolee sax juruma leen bëtu doom nga ñuy xoolee. Yal na la Yàlla fay sa xol si dooree nooree ni. Te loolu jaaxee may gërëm Zo Balle sama xarit ba sëtu ku ma da sëtu may da jurum. May gërëm Zal may xam ne ñoo nga xam ne métti bi maa moom ñoo ko nekkandoo woon. Zal may jéeri ngóone sama xarit, sama doomu ndey, sama càmmin. Doon ko moom su ma moomul coow lu sax doon ko leen su loo leen nekk su muy neex bi maa dama siy nekk, waaye fee ñu nekk ko ñaanuñu Yàlla nekkatu fa, te Yàlla nañu Yàlla may lu gën ci ñun. Yàlla na Yàlla ubbi suñu xéewal, Yàlla nga am loo téewee Fatou Mbaye. Man sama xola may tooñ chaque jour, man sama xola may tooñ chaque jour, te Yàlla na ma Yàlla di tooñ sama xol samay nit, parce que man duma bëgg lu metti samay nit. Man nangu naa lu ma metti na man yaay Fall Cheikh Modou Kara Mbacké laa yaakaar, waaye man samay nit bëgguma ñuy dund lu metti. Yenn saa dañ naan Nogaye Kara dafa ñàkk fayda, Nogaye Kara dafa akama am fula, akama digne, akama personnalité, akama bokk famille bu riche, famille bu yàq bu rëy. Waaye xol bu rafet soo ko amee nit mënul fexe ba sa xel ba sa xol ñaaw. Nu ma mel mel naa ko pare mënuma si dara, baax naa pare mënuma ko raxas, asib dindu ko, xeme dindu ko, ni ma mel Yàllaa ma ko bindee. Barki Seydina Ousmane Mbacke Noreyni, baax naa ba pare mënuma si dara, damaa baax a baax a baax ba dañ may jaawale ak dof. Kuy jënd ay sëba kaara ay sëba 50 000, ñu yëkkati ay sëba yu baax di la ko jox, xam nga ne dof du mel noonu. Dof du téye yaayam ak papaam, dof du téye papaam, dof du téye yaayam, dof du jël doom ëmb ko mu ngi sëy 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 fu sëy jotee, sëy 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 foo xam ne fu sëy jotee mu sëy ba jeex mu ñëw toog daan dooleem takk ndiggam yor papaam yor yaayam. Dof du mel noonu. Dof du xëy ay lu sangu set, dof du jël doom pattuwul laa laqul deful dara, yor xoolal yor ay doom yu jantal, yor ay doom yu jongoma, macha Allah, laf cat sama catu morom nu ma catu sama doom xaama laal bant.
Waaye dëkk bi lu Maam Ndiaye Savon daan na nii, damaa baax ba sama nit ba dañ may jaawaleeg dof. Dëgg la kay, damaa baax ba dama ëpp ba dañ may jaawaleeg dof te duma dof. Nit ñi dañ naan akamaa nekk nit. Ay foo ma fekk fu may gérer, fu may gérer, gis la bëgg la, ma ne ko xaw ma la, gis la bëgg la, xaw ma ban daaru góor nga. Waaye man Nogaye bi Seex Modou Kara Mbacké mooy noo rëy nii, maa baax, maa gore, ay maa mun sama nit, ay maa dàq, man maa gën xol si àdduna, maa gën xol si àdduna, maa gën a baax. Barki Seydina Ousmane Mbacké nooy, maa gën a baax, maa gën xol si àdduna. Sama xol dafa rafet ba sama xol daf may sax tiital yenn saa ndax yaatu bu mu yaatu. Sama xol man Nogaye Kara damaa baax, munuma bon. Jéem naa ba son waaye munuma bon. Dama ne woon su ma génnee damay changé beneen Nogaye, bëgg jéem a bon, munuma bon. Xamuma sax nu ñuy bonee. Baax naa pare, nañ ma bàyyi ni ma baaxee rek, munuma si dara. May gërëm ñi nga xamante dañoo bëgg Nogaye Kara, dañoo sopp Nogaye Kara, dañoo bëgg Nogaye Kara. Sa yaa may dégg baax a baax. Ni ma mel nan naa ko pare, ni ma mel mel naa ko pare. Man bu ma génnee si camp pénal ba ma xoola ba ma génnee vidéo yëpp lu ñu doon wax ak lu ma gis yëpp dama ko gis par benn benn. Vidéo yëpp laa gis parce que TikTok bi boo tappee da ngay gis. Moo tax sama diggante Maman Vulgaire, yéen ñi sax da ngeen koy arrêté. Yéen ñuy wax di diggante Maman Vulgaire nan maa ma koy Kara, Nogaye Kara, Maman Vulgaire da koy freiné. Kooku bu kenn dugg sama digganteeg moom, bu si kenn wax. Kooku sama xarit la. Kooku Maam Ndiaye tax ma jàpp ko, Maam Ndiaye tax ma bëgg ko. Kooku bii laay bu gisul Nogaye Kara laay fam du neex. Su gisul Nogaye Kara da koy xool xam ne kii firiwul. Nogaye Kara buy laay su gisul Maman Vulgaire day xam ne kii firiwul. Maa moom su bopp ñoo bokk rawaan, suñu wërsëg dafa ànd. Bu si kenn wax, bu si kenn débat, buñ doon royante tëj leen seen gémm tax ne dañuy juboo. Amul lu gënoon métti juboo, nekk nañ si jàmm. Maman lu mu live la bu Nogaye Kara bu ko jë bu xencu xetu Nogaye Kara du xam ne mu ngi live. Man lu ma live la su ma gis Maman Vulgaire du ma xam parce que suñu duo dafa ànd. Parce que Yàllaa boole suñu wërsëg, suñu biddéew moo ànd, nit mënu si dara. Wax ji dafa bëri trop, tëj leen seen gémm ngeen jéem a jaay, ngeen jéem a wax leneen. Waaye dëgg Maman Vulgaire ak Nogaye Kara bu su kenn wax ba siy dugg. Maam Ndiaye mu ñu waneel ba ñëpp xam ñu sax waxu si sax ba si kenn ba si ŋaang na ngeen ne ngeen jéem a woo ma si 389 29 67. May gërëm fuu, may gërëm ñi nga xamante ni laala xawma leen, maa may gërëm ñëpp, may gërëm koo xam ne sama doomu bàjjal foo jaar gërëm ñëpp, ku dégg sa tur rek laa la wax dama la fàtte.
Gërëmal ñëpp, ñëpp la jàppale, surtout ma sénégalais yi dañ laa bëgg.
Ñu ñëw.
Sénégalais yi dañ laa bëgg. Sénégalais yi dañ laa bëgg te bi nga nekkee ci biir liñ la soutenir, xëy na ñi nga gis sax souteniruñ la ko. Kon gërëm nga, gërëm nga sénégalais yi, gërëmal sénégalais yi chaque jour, sénégalais yi, parce que sénégalais yi amoo seen fay. Nogaye Kara, yow dangaa baax, yow jàmbaar nga, garmi nga. Yow boo góorgóorloo tuuti da ngay am lu baax. Xam nga lu tax? Bu dee teral sa ndey, bu dee joxe barke, kenn du la yërëm. Maa toog sa yaay wax, ma toog sa papa wax. Kon li ma la mën a wax ba di la ko wax mooy di nga jeng mais doo daanu. Sénégalais yëpp nag nañu xam ne Nogaye Kara mi toog nii, nii mu toll noonu la toll. Nogaye xamul dara. Man mun naa waat ni carrément ni bi ki ñu tëj innocent lañ tëj. Xamul dara, dara xamu ko.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Nogaye lu mu réeree démb kii papi, tëjal sa micro bi tuuti may ma. Yaa ngi dégg? Bu ñu nee diw baax na, ndax dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Bi may ànd ak yow dafa yàgg, du tey. Tey xale boo xam ci internet bi, man maa tax nga xam ko. Yaa ngi dégg? Waaye tamit yàqoo ci dara. Wax fa dëgg Yàlla, man bi ma sànq ba léegi maa ngi seetaan sa direct, mais li nga wax ku mu doyul dara dootu la doy. Tey bu la neexoon boo toogee sa direct bii da ngay seet ñi ngay lim ak ñi ngay gërëm ak ñi nga du gërëm, mais defoo ko, ñëpp nga boole gërëm leen. Ànd ak Maam Ndiaye Savon nag ci réew mi deli la, parce que ñi lay bëgg dina bari, waaye ñi noonoog yow moo ëpp.
Te réew mi jamono ji mu ñu toll moo nekk ñoo tollootul foofu. Duma la ñu wax ku mën sa morom duma. Donc man lépp loo xam ne defal naa la ko te nga nekk ci kaso bi tey, bir na ma ne am naa xol boo xam ni barke Seydina Muhammad Rasulullah, su ma sañoon ñu boole ñu ñun ñaar teg ñu benn bërëb. Waaye yow xam nga man li ma war, xam ngaa li la war. Nit ku baax nga, nitu valeur nga, nit ku am personnalité nga, te nit ku ndayam gërëm nga, nit ku ndayam gërëm nga, nit ku sa baay gërëm nga. Man nag bu li may wax sénégalais yi lenn la. Bi nga génnee, sa papa moo ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma Nogaye Kara bu dundee dundal la, bu deewee deewal la. Sa yaay tamit nekk ku baax a baax. May gërëm sa mbokk yépp comme ni ma koy defee chaque jour, ndax nit bu ñu nee am na mbokk, tant que amul problème ay mbokkam du ñu taxaw. Te ba nga amee problème, képp koo xam ne say mbokk la dañoo taxaw. Ñu bokk ak sa papa nday ak baay, ñu bokk ak sa papa nday, ñu bokk ak sa papa baay, sa famille yaay, ñëpp a taxaw. Kon Dieng Saala coro ma jigéen, yow amul ku lay téye ci réew mii. Boo góorgóorloo da ngay am lu baax, ndax bu dee xol nit gënuloo ko ci àdduna, nit gënu laa baax, nit gënu laa am personnalité. Nit nag di nga baax ba ñu jàppee la dof. Réew mi looloo fi am. Mais lii nga def nii, cuune mënu ko, ku bon mënu ko, ku iñaan mënu ko, ku soxor mënu ko. Ndax tubaarkàlla ba nga génnee, bu la neexoon fii xale yi ngi yor seeni bët di xool, ñëpp gis nañ. Bu la neexoon nga xool ñi ngay gërëm ak ñi nga dul gërëm, mais dangaa boole ñëpp gërëm. Te man bu ngeen ma woowee carrément, li ma leen wax lenn la: gërëm leen ñëpp. Ndax li may wax chaque jour fii, ku fi jaaxaante saw balaa kenn tooy nga lóor. Nit li nga def xam nga ko, li nga ñàkk a def xam nga ko, li la war. Gis nga Olof Njaay dafa wax lu am solo lu ñu bàyyiwul xel, mooy gis nga nit boo xamee li la war te defoo ko, nga gis ko xam li ko war def ko. Man damay ànd ak yow te Yàlla rek tax, ndax Nogaye Kara man munoo maa may lu ma amul. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di liggéey. Waaye bëgg gi nga ma bëgg moom laa la delloo. Nogaye Kara, man li nga ma def bu ma doy dara dootuma doy. Sibeer ak fu mu munti dew ak foo dem, da nga naan da ngay firndeel sama mbëggeel ci Maam Ndiaye Savon. Ba ci prison bi nga nekkoon, ñi fa génn ñëpp bu ñëwee dañ naan ma Maam Ndiaye, ma ko ñu ne ma jàppal Nogaye, parce que lu mu wax ni Maam Ndiaye Savon foo woo doo foo tip li nekk ci yow ngay wane. Te man ak yow bi ñuy ànd boobu réseaux sociaux xewul, ñoo bokkoon benn koñ, sama mag di sëy seen kër, ñuy ànd te Yàlla rek tax, te ànd boobu moo sincère ba léegi. Yaa ngi dégg, maman Vulgaire ñëw yàqu ci dara, donte man nga xamee maman Vulgaire ak Zal Mbaye, mais maman Vulgaire daa dolli cere dolli ñeex. Yaa ngi dégg, ndax tey boo toogee ba àdduna bépp naan na koy Kara di la challenge à cause de maman Vulgaire, yow sans façon, yow amoo lu la nit di waxal ci réew mi. Dieng Saala coro ma jigéen, yow doo jëw, doo naafeq, doo seytaane, doo wax waxu jàmbur. Man lii doo nga tax nga neex ma. Te heure boo toogee da nga naan sama biir bi mooy àddina. Li nga xam ay bis boo ko waxoon réew mi daanu, waaye dangaa am sutura, doo wax waxu jàmbur, sa yoon nekkul ci kenn. Donc li ñuy nawee doomi garmi yëpp a ngi ci yow. Fonce réew mi, xam nga instant lan moo ci des? Nga dëggal sa bopp, toog liggéey. Je t'en passe. Am nga Maam Ndiaye Savon, te ku am Maam Ndiaye Savon doo ñàkk dara ci àddina, ndax doo ma lekk dara bàyyi la, te doo sonn ci àddina. Yow loo ma def bëgg naa, boo ma tooñee bëgg naa, loo ma wax bëgg naa, ndax tubaarkàlla jikko yi ma gis ci yow gisuma ko ci kenn, sincère gi ma gis ci yow gisuma ko ci kenn. Foowoo, doo hypocrite. Di sant sénégalais yépp, ndax man mii war naa bokk ci ñi sant sénégalais yi, di gërëm sénégalais yi. Waaye ma wax la benn affaire, Nogaye Kara, mention spéciale pour papi. Man papi moo gën a ndaw ci ñi may àndal wala ñi may topp. Papi moo gën a ndaw ci ñi may àndal wala ñi may topp. Papi servi wu ma ñaar dërëm, mënuma may lu ma amul, mais xale bu baax la, xale bu dignité la, xale bu am personnalité la, xale bu mën a sonn ci doomu aadama mooy papi mii. Nogaye Kara, koo gërëm ci àddina te gërëmoo papi, yàq nga ko. Papi moo leen doon moo doon fekk Zal Mbay sibi xutaan, sibi xutaan dugal nañ fa Zal ba génne fa, musuma fa teg sama tànk ndax damaa voyage, damaa ñëw même pas dara ñu génne leen. Papi mooy dem sibi xutaan, papi mooy dem ci Nogaye Kara. Papi bañ na ko ba boo ko woowee di ko jox paas ne ko demal ci Nogaye, danaan bàyyi ma dem ak sama dama koy forcer jox ko paas mu doo ko dem. Sénégalais yi, ku mën a gërëm papi nga gërëm ko. Li muy def du naaféq, du fumiste, du saytaane. Papi nit ku baax la.
Papi nitu valeur la. Man donc papi bi muy doog a ñëw ci Nogoy Kara, dama doon mesurer sama lépp ci moom. Bu Nogoy toogee, ma naan ko: "Nogoy, kii ngay àndal mbaa wóor na? Nogoy, kii wala la?" Nga ne ma carrément: "Maam Ndiaye, kii de dafa baax." Waaye ba nga demee ba dugg prison laa gëm ni nit ku baax la, parce que tey lépp loo xam ne waroon na seen diggante yéen ñaar, doxale na ko. Bu dee mission, ma xam ne garaat bi jël na ko. Mention papi. Papi, maa ngi lay gërëm di la sant. Ku bon du gërëm, ku iñaan du gërëm, ku soxor du gërëm. Man nag bu ma la téewee, kenn doo nga tax ma téye la, muy Zal Mbaye ak Nogoy Kara, parce que li nga def ci ñoom, cuune mënu ko. Papi doo onk, papi doo gàntu, doo def dara. Kon donc dañ koo war a gërëm di ko sant. Yaa ngi dégg, Rema Business, loo ko mën a gërëm, gërëm ko. Rema Business ku baax la. Fu ma dugg maa ngi moom a fa ànd, fu ñu génn maa ngi moom a fa ànd. Amul bis bu mu Rema Business di xëy te du wax ci Nogoy Kara baa muy jëf ci Nogoy Kara. Man du ma naafeq. Man ku def lu baax dama ko wax, parce que gis nga Nogoy, ma ragaluma kenn. Nit mënumaa may lu ma amatul. J'ai baissé mes mots. Li may di xale yi mën di teel a xëy, bu ñu yeew, bu ñu xëyee 7 heures, man mën naa yeewu 4 heures du matin, takk sama ndigg nag. Lu góor naan su ma xëyee def ko, ma def ko ci saa si. Kon amul ku may souhaiter pleur, ndax vraiment mënumaa may lu ma amul. Yaa ngi dégg, mais daf ciy jouer lu doy waar. Yaa ngi dégg, maman Vulgaire, mention spéciale. Maman Vulgaire, mention spéciale. Donc moom bu ko ñaanal, bu ko sant, da nga koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Yaa ngi dégg, may ko omi sedd guy. Yaa ngi dégg, Yàlla yokk wër sa gëm. Amoo keneen koy xàjj ak seen. Koo war a gërëm, gërëm ko. Koo war a waxal lu baax, waxal ko lu baax. Man donc pour sénégalais xam kan mooy jikkoy Maam Ndiaye Savon, man du ma ànd ak doomu aadama ma gis ko mu ànd ak keneen, ma bàyyi kooku ndax dafa ànd ak sama noonu. Déedéet, man du ma doxee noonu. Man ñun ñëpp benn lañ. Koo war a gërëm, gërëm ko. Mais man sama vie bopp, sama vie bopp la, sama dund bopp, sama dund bopp. Lu ma décidé, nit mënu ma faa jëlee. Te ku baax ñu ku te gis nga réew mii, booy àndal, àndal ak ku baax. Te tubaarkàlla nag, xam nga nit fan lay xamee nitam? Bu amee problème, kii taxaw koo koy nitam. Di gërëm ñëpp, gërëmal Roxu, gërëmal Roxu, gërëmal mama Jaata, parce que tamit ñoom joxewuñu dara de, waaye li ñu am muy seen panel yi, dañ ci daan toog chaque jour di rayante di wax. Momo tamit gërëm ko, Momo mi nekk Europe te nekk te dëkk Touba. Momo, ñu ngi lay gërëm. Képp koo xam ne taxawoon nga tey di wax ci internet bi pour Nogoy Kara ak Zal Mbaye, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la gërëm bu baax a baax, di leen wax li ngeen ci def ba xeebuñu ko. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Lii yal na doon seen mujjantalu kaso. Joojo Golostin, gërëm ko. Tutu Asu, gërëm ko. Gërëmal Kiya, gërëmal Diva Saliou, gërëmal ñëpp. Xam nga lu tax nga leen di gërëm? Dompet sax ci sot la bokk. Dompet ci sot la bokk. Yaa ngi dégg, gërëmal ñëpp. Barki dem damaa dégganteeg Alima, mu wax ma lu am solo. Alima Sipo, ndeysaan, mu nekk nit ku baax, ñu saasante ay kàddu, ma wax ak moom, mu wax kàddu yoo xam ne barke Seydina Muhammad, gàcce dong laa ci jëlee. Ndax ñoom bu ñu foog ne prison ku ci nekk rek ku la fa fekkul du sa mbokk. Déedéet, Nogoy du ñëpp ñoo am jot. Am na ñoo xam ne am nañ jot, am ñoo xam amuñu jot. Saa yi lan moo xew? Liggéey, xam sa bopp. Yaa ngi dégg, Nogoy Kara, réew mi bu la tag kenn taxati ngay xeex, muy Maam Ndiaye Savon, muy keneen ak keneen, muy keneen ak keneen, bu lu xeexalatee kenn. Ndax xam nga lu tax? Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Bu leen wax ji rombee, bu la wax ji rombee, amul kenn kuy taxaw ci àdduna rek di fëgg dënnam ca xam di yëngu wat. Tabe ci xol la.
Dëgg la.
Baax ci xol la, jëfin ju baax ci xol la.
Waa cadre
Kon nag Nogoy Kara, li ma lay wax te di la ko conseillé mooy
Cadre.
Waaw, xaaral, ambianceal.
Ba pare rek ma wax la.
Kafal, foowar, reetaanal, foo war a dem, dem fa. Amul sens interdit, bul am fenn sens interdit. Koo war a waxal, waxal ak moom. Koo war a kafal, kafal ak moom. Koo war a ambianceal, ambianceal. Foo am envie dem, dem fa ba sagal xeeñ ñeex. Maa la jox autorité boobu. Foo bëgg a dem, demal. Man bëgg naa la te dara mënul tax ma bàyyi la, te yow rek yaa mën a tax li tax ma bàyyi la. Na aji maas développé.
Di léegi nag sëñ Cheikh bu waxee ba noppi, porte-parole lay ñëw. Nogoy di la sant, di la gërëm, di sant mbooloo mi teewlu kàddu yi. Dama ni gis nga kii dugg si nii, tubaari kàlla, nee naa ko dafa jël trophée bi, jël coupe bi, takk raaye yi, joxe lenge yi.
Ajaratu Maam Njaay Savon mu baax mii, tubaarikàlla macha Allah, bin ko amee ba tey jooy ñu dara. Nogaye Kara, àdduna ñëpp la jooyal, àdduna ñëpp a mettit lu mbir mi, àdduna ñëpp a naqar lu mbir mi, waaye mention spéciale à Kadar. Nee na ko saabu du fóot boppam. Kii buy wax di waxal nit ñi lu baax, te man ma war ko waxal lu baax, ay mbokkam gërëm ko, waajuram gërëm ko, ndeyam gërëm ko, baayam gërëm ko, réew mi reconnaître ko, nangu nangu rek.
Nangu rek.
Ajaratu Maam Njaay Savon, mention spéciale à toi. Jàpp la jéeri borom nag ak meewi tukulóor aari racine kandem Podor Toro da sama ngaari jamaat, borom maamu buuri, borom maamu farisi, borom maamu noobuli, borom maamu alxuraani. Maam boo musa am buur la, bay boo musa am wàlliw la, yow nii ngay mel à vie. Ajaratu Diva Saliou dugg na, ndax ku maam àndal ma ànd. Diva Saliou dugg na, rënkin cec rënkin rënkin cec, mënta ñàkk.
Nuyu naa leen. Maam Ndiaye, ci loo ne yaay sëñ Fallou?
Cadre gi.
Allo.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii maam, yaa ngi si jàmm?
Dama dee, dama ko bëgg ay baat.
Aji dafa neex.
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax, Diva.
Ça va? Naka foofu, naka voyage bi?
Dafa neex, ki yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa live bi.
Ñuy sant bu baax.
Xam nga maam, di nuyu Nogay Kara nag bu baax a baax. Di ko dolliwaat nag, dama nekk ci yoon, xaw ma ndax réseau bi mu ngi normal. Nogay, ci loo nekk?
Normal na Diva, waxal. Nogay, Nogay, noppil, may leen ñu wax ba pare.
Allo Nogay, Nogay, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Réseau bi fii lay ëppee. Oh my God. Nogay, man dama lay dolli rek li maam wax rek laay dëggal ak ma.
Diva, Diva,
Waaw, ma ne li maam wax rek laay dëkkal ak Aji Mas. Maa ngi nuyu nag waa live bi yëpp. Xam nga Nogay, ñu lay dolliwaat bu baax, parce que fa nga nekkoon bon yóbbuwu la fa, xëy na mën sa nit moo la fa yóbbu, du dëgg? Parce que tey jii soo génnoon prison, ñu ne da nga sàcc wala da nga jaay drogue wala da nga def lu bon, bu boobaa da ngay rus, mais yow defoo dara. Xam nga nit nag day mën nitam, loolu la, parce que nit da ngay mën sa nit, mën sa nit nag mën na laa dugal ci lu nekk. Xam nga di la wax nga góorgóorlu, nga focus li maam wax léegi, nga nekk ci say fi bopp. Ku ci nekk am nga droit dund li la neex, nekk ci say fi bopp. Xam nga nekk ak si ñëpp jàmm, ànd ak si ñëpp jàmm, mais nga xam sa bopp pour ëllëg, ndax fa nga nekkoon metti na te bariwul ñu la fa fekk si, du dëgg? Parce que tey jii nit buñ la jëlee war laa tëj ay at, ñu jëlal la ay avocat. Man jeté wu ma maam fleur, jeté wu ma keneen fleur, mais dafa def geste parce que dañ la jëlal ay avocat. Tey jii mënoon nañ la tëj 2 ans ba 3 ans, du dëgg? Merci. Yow keroog ba ma la seetsee, lan nga ma wax Diva? Yow Nogoy, ba ma la seetsee, loo ma wax?
Dama naa la Diva Saliou, Maam Ndiaye dama koy gërëm, nga ne ma yow après nga ne ma Nogaye Kara gërëmal jàppal Maam Ndiaye boo génnee.
Dégg nga, nga ne ma Diva, Maam Ndiaye jëlal na ma juróomi avocat, li may lekk ci kaso bi Maam Ndiaye la. Yaa ma ko wax de, du samay wax. Li ma fiy naan Maam Ndiaye.